La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ku bàqi murid yaa ngi nuyoo bu baax a baax a baax, tey jégalu bu baax ci toogaay bi. Ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Sag yërmande ak sag mbaax rek ak bëgg a liggéeyal sa maam ju tedd ji moo waral nga toog fi. Saa bu dongo yi ñëwee rek nga jox leen yitte ju mat. Ñoo ngi leen ñaanal baax a baax ci barkeb turu Yàlla yi ñu doon yëkkati ak xasida yi ñuy dundale bis yi ñuy def. Saa borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér, yàgg si sa toogaayu maam bii. Di ko ñaanal baax nag sa kilifa gi, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg lool ci kanam murid yi te ànd ak wér. Sëñ bi, dongo li yëkkati kàddu gi day seenu jaam-jaamaat rek dib donga. Jëwriñ ji ñuy wax Sëñ Seexuna Wàdd, bokk ci magi taalibe yi, ñu jàppee ko magum taalibe ndax baayam bokk ci magi Cheikh Modou Falilou Fall yi ca Thiès. Ñu jiital ko ci liggéey bii nga xam ne sa mag ju baax ji fi newoon naga ni daaw moom lañ siyaare ji woon fii ci Mbàkke, moo nu tuddee woon tur wii. 2018 lañ ko njëkk a siyaare, doon ñaari daayira, ngontu Maam Seera Fall ca Pikine ak daayira Géebu Fall ca Parcelles. Ne ko danoo am yéene bu ñuy ñëwaat saa su ne ni ñuy àndeek sëñ Taala mii, sëñ Mortala Fall mii, moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Ñu ne ko dañoo am yéene bu ñuy ñëwaat doon mbooloo. Mun nañu Fall sa mag ju baax ja, mun nañu dana am. Yàlla ko saaboon dolli ngërëm sëriñ Cheikh jëmm te taas ñu barkeem. Mu ne ñu dana am. Ba ñëwee 2019 ñu doon am mbooloo, mu tuddee ñu ne damaa bëgg ngeen kennal sama maam Cheikh Ibrahima Fall, muy fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbooloo mi Fall, ñi ñëw ñoo ci gën a néew, ñi des ñoo ëpp. Am na sarak ju ñuy wax sëñ Abdou Sakour Fall, di doomi Cheikh Chérif Assane Fall, mi ngi ci biir mbooloo mi te nekk bitim réew. Am na say doom mel ne kii nga nekkal sa wet, nga xam ne moom yàgg na noo ànd ak moom loolu Fall, muy sëriñ Mor Talla Fall, moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng yi nga xam ne mooy sa jëwriñ, yàgg nañ lool ànd ak moom ci liggéey bi, mu ni jàppale. Naka noonu sëriñ Fallou Fall, moom sëriñ Cheikhouna Fall, moom Cheikh Mounou Sa Fall ca Thiès. Sëñ Cheikhouna Wade mii nga xam ne mooy jëruñ liggéey bi, moom Thiès googu la jóge. Ahlu Zikrullah bu Thiès yëpp dañ cee booloo àndandoo ak moom def ko jëwriñ, mu ñëw ci fédération bi. Man mii di wax ci kaddu gi, maa ngi tudd Cheikh Niang, féete ca Pikine, ngontu Maam Serap Fall. Am na ku ñuy wax Biram Silla, mi ngi ci biir jotaay bi, moo teewal murid yi nekke jës bu murid ca Pikine. Naka noonu ku ñuy wax Daam Bitey mujjul ñëw ndax yitte jamono ko tënk. Talaatay Maam Serap Fall ak seen addi yëpp ñëw na. Naka noonu ku ñuy wax sëñ Maam Góor Ndiaye, Alaaji Samba Ba teewal ko fi, ñoom it seen addiyee ñëw na. Naka noonu waa Gébbu Fall, sëñ Abdou Mbay, ñoom ñëpp sëñ Ousmane Sané la yebal fii, ñoom seen addi ñëw na. Sëñ Maam Serigne Jaxate di kilifa bokk ci waa Njaxate, mi ngi nii toog ci waa Touba yi, moo nu féete fii ci Touba, ñëw na. Sëñ Abdourahim Ndiaye moo féete ca Taïba Ndiaye, nga Taïba Ndiaye ak Taïba Sanc, nga xam ne Fall yaaram. Loolu ñu ngi sàkku sëñ bi defal ñu ci ñaan bu baax, ndax fii lañ ko yaakaaree, ndax foofu di ñoom sëñ Abdourahim Ndiaye fañ féete Taïba googu dañ faa tàmbalee ab liggéey. Ban ko tàmbalee daaw nag Fall, la fa ñor yëpp jox nañ ko sa mag ji sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Danoo am yéene Fall bu nu jugee fii ci sa barke bu tedd bii, ndax sa barke wajur wu tedd wi Cheikh Moudou Mbenda Fall képp rek mën naa faj suñu aajo ñun ñi ñëpp ak kuy dégg kàddu gi. Waxuma la kii nga fi nekkal ak yow li nga defal sa maam ci yoon wi. Kon sunu yaakaar dolleeku na baax ne buñ fi jugee suñuy aajo dina faju, li nu bëgg dana ko am. Tool yooyu nekk tey ba sanc Fall, danoo bëgg taxawal fa lu rëy lool, lu kawe lool, loo xam ne yow képp lañ ciy liggéeyal. Danoo bëgg it maanaam ay poulailler, ay taxaw, ay usine, ay mbooloo yoo xam ne sunu biir ñoo jëlante sunu biir ñuy liggéey, kenn ku ne di liggéey ci barab yi. Danoo bëgg it ku ñëw fii Fall taamutum xëy te yor yi lijaasa, bu demee nan ko woo balaa woote ñu woo ko. Danoo bëgg Fall ku fi am aajo, moo xam ña nga xam ne ñoo nga ca Ndakaaru te ñëwuñ, xam nañ ne baax na ci barkeb Cheikh Modou Mbenda aajo ji mën naa faju, rawatina maam Cheikh Ibra.
Danoo bëgg ànd bi Fall àdduna yëpp bokk ci kennal gi, ñuy kennal sa maam képp ci benn mbooloo. Danoo bëgg Fall bitim réew fu mën a doon, bu nu doonee benn, seytaane ban ñoo rax, lépp luy yàq buñ ko dégg, buñ ko gis. Fall, boo nu ëmbee ci sa biir, boo nu dimbalee ci sa biir, loolu dana nu dal. Nii nu déggoo doon benn, Fall nu dimbali ñu rek ñu sax dàkk ci déggoo gi, di dëggal sax ci déggoo ba faw. Kenn ku ne na nga ko dimbale mu sax ci njub. Boo nu dimbalee rek Fall danañ jub. Nag nu dugal ci yoon woo xam ne nag Fall lu lu ngërëmal Yàlla, lu lu ngërëmal sa maam ju tedd ji Fall, buñ ko gis, buñ ko dégg. Ñoo ngi sant sëñ Mortale mii nga àndal, ñoo ngi sant mboolem murid yi. Lin fi li nu murid yi wax ngir ñu jotali ko sëñ bi, mënunoo wax lépp, waaye toogaay bee yàgg, ñuy jégalu sëñ bi di wax ne sëñ bi ñoo ngi koy ñaan ci barkeb tur Yàlla wi, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér, Yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu la fiy fekk at yu baree bare bari bari. Sëriñ Daam, gàmmu gi weesu, sëñ Cheikhouna mii daa jàppoon ci kër sëñ Fallou moom sëñ Mourou Aminta Fall, moo waral addiye ji ñu doon joxe ci gàmmu ga sikar sa fédération bii la ak kuréel gu ñuy wax ëllu sikur laa. Bis boobu maa la ko jox gàmmu ga Thiès. Noonu lañ ko ak màggal ga 17 safar bu ñu ñëwee suba la màggal, def nañ ko fii itam. Boobu ñun fekk na ñu nekk ci tey ay murid yi fi ñëwoon noonu teewal, noonu la ñu demee. Bu fi ñuy ñëwul rek ña fa ne nekkal fa kenn daal lañ bëgg a doon kennal sa maam ji. Fall, li si des yëpp xam nga ko, war nga ko mën a dollil, waaye ñun daal Fall lu dul maam Cheikh Ibra bëggul mu ne suñu xol yi. Xam nañ ni jamono yëngu na lool, waaye bëggunoo ne ci kenn ku maam Cheikh Ibra. Xam ne buñ ci nee suñu lépp jag nanu Fall ëmb boole ñu ci njabootam. Ñoo ngi jégalu mboolem kaddu yi Fall. Salaamun xawlan min rabbin
Taalibe yi, waa daayira Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall, fédération Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall, njiitul Serigne Cheikhouna Wade. Serigne baa ngi leen di nuyu, Serigne baa ngi jottali ay cantam, Serigne baa ngi jottali ay ngërëmam. Dafa mel ne xolam bu sàdd àgg na si bi ngeen di tudd Yàlla boobu daa ko bëggul woon sax nu bàyyi, ndax dugg gum ko dugg ak neex gum ko neex. Seen teewaay fii fi kanam it di mbégte mu yaatoo yaatu si moom, ndax moom dafa gis ni ba nu ko xamalee ni mbooloo mii daje fi sa kanam, maanaam ay kuréelu kuréel la yoo xam ne danoo dajaloo, te luy sabab ba mooy danoo xam ni ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg, ñoo bokk lu nuy sàkku, te noo bokk nun koy sàkkoo. Kon ñooñu war na noo mën a ànd ci la ñuy sàkku, te loola daje wala mu méngoo ak li nga xam ne mooy ay ndigalam di ak bëggam. Waxtu wu ne muy soññee ci njabootuk Cheikh Rafal gii nu dajaloo rekk nekk benn, di yëkkateendoo di tegandoo, ndax yërmande ji fa la gën a yaatoo te fa lay gën a lawe. Waaye yéen nag ngeen màndargaal ko loolu yi nga xam ne mooy ak bëggam ci daje gii ngeen daje ci bërëb yi fasantikoo di, waaye xam ne benn baat rekk ngeen di wuyoo, benn jubluwaay rekk ngeen am, genn bëggit ngeen am, muy dox ci ndigalul Cheikh Ibrahima Fall rek. Nga xam ne lu waay sori sori wala ku lu ñu jege jege day mel ne rek noo bokk pas-pas, ndax sëñ bi dalaa wax ni nee na bokk ndey ak baay mi ngi mel ne bokk fanaan sim néeg, waaye lii di ak bokk dëgg mooy ki nga bokkal pas-pas, ngeen bokk ak bëgg. Na ngeen di sàkkoo la ngeen di sàkku ci àddina, na ngeen ko àndee, bu ngeen jotee paygaat yéen a koy nuróole rek fii ba àjjana nag. Kon sunu ànd bii nii lay mel àjjana, di gën koo neex fopp nag, ndax foofu léppay gën a jàppandi. Kon loolee bu nu ko xamee, sunu xel yi war naa dal bu baax, sunu xol war naa sedd, waaye nag war na noo gën a jaajuwaat bu baax a baax, ndax lii di ab soññ la ci murit yépp. Taxawaay bii ngeen am, nii ngeen doxe, ab soññ la ci murit yépp. Dafa mel ni sëriñ bi de nangul na leen lépp, moom nangul na leen ko bu baax a baax, nangul na leen addiyee ji, nangul na leen jëf ji, waaye nag seen teewaay fi kanamam ak seenu melo ak seenu doxin daa mel ne neex na ko lool. Te loolu ak cant la ci murit bu ne, ndax li nuy sàkku mooy ak bëggam rek, xolam bu sedd. Te diiru ngeen di tudd Yàlla, ñu wax ko ne ko yéen a ngi teew ak seenu melo, dafa mel ni gis nañ mbégte moo xam ne mii bariwul luñ koy gis. Kon nag loolu ak cant la. Sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di feddali ndigal li rek mooy nu booloo rek di yëkkateendoo di tegandoo, ndax li nu bëgg nun ñépp ko bokk. Te it lii seenu bëgg sëriñ bi xam na ko, ndax kennal Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Fall moom Yàlla da koo kennal, yonent bi kennal ko, Sëriñ Tuubaa kennal ko. Kon nag Kennal ko moo war ñëpp. Kon yéen da ngeen wuy si si tur woow yi ba muy ñëw si kër Sëñ Tuubaa day melom ma tumurànke woon na lool, waaye dem nañ ba yàgg day ña doon wax ne ab dof la danoo mujj di ko roy si ndof ga. Loola nag bëriwul lu mu am, ñu ne dof bii la ñëpp maase léegi war koo roy, bëriwul lu muy am. Kon nag mel na ni kon la mu ne woon sori naag loolee la mu indi woon kër Sëñ Tuubaa. Moo taxoon Sëñ Tuubaa mës ta noppi di ko joxoñ, di wane ni yoon wi dey mi ngi nii si jëmm jii di Ibra Fall. Te képp ku bëgg a jariñu da nga jaar si yoon wii mu jaar, da nga mel melo wii mu mel, da nga dox doxin wii mu dox. Ndax dañu woon Sëñ Tuubaa féetal ak Yàlla yow mi ko xam, loola sama yoon newu si, man ma féeteeg yow, man mi la xam. Féete gi Sëñ Tuubaa féete woon ak Yàlla, kenn ku ne xam ne lu Sëñ Tuubaa doon sàkku si Yàlla sunu borom am na ko. Waaye Cheikh Ibra Fall it féete gi mu féete woon ak Sëñ Tuubaa, kenn ku ne xam na ne lu mu doon sàkku Sëñ Tuubaa rek am na ko. Ndax lu nu bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa rek dañuy roy Cheikh Ibra Fall si jëfam aku meloom. Bu julli rek doyoon kon jër ñuy jébbalu. Lu tax ñiy julli di jébbalu? Lu tax ñiy woor di jébbalu? Cheikh Ibra Fall la ko fi indi de. Lu tax yemunu sa? Kon xam nañ ne liy jariñ ab murit mooy joxe sa bopp ba mu jeex takk te mu bàyyi ko sab xol, nga jëfal ka nga jox sa bopp te Yàlla rek tax. Loola Cheikh Ibra Fall moo ko wone. Bëgg Sëñ Tuubaa ba yemale ko dara mooy kennal gi, waaye nag di ko liggéeyal si dooleem te Yàlla rek tax, soxlawu dara. Ndax dañu woon Sëñ Tuubaa fii bëgguma fi dara, lu ma am nañ ma ko dencal ëllëg. Kon kooka wane na ni ak bëggam dëgg la, ndax jëfe na ko. Loola nag mooy seen doxin wii. Seen bëgg si sëriñ bi, sëriñ bi xam na ko. Seen cofeel si sëriñ bi xam na ko. Seeni ñaan si sëriñ bi xam na ko. Te loole rek mooy Cheikh Ibra Fall, kenn mënu ko weesu. Li sëñ bi waxoon keroon ne ñaan mënta weesu ñaan, bëgg mënta weesu bëgg, yéene mënta weesu yéene. Sëriñ bi xam na lépp si li nekk si yéen. Kon nag sëñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ si doxin wi, nu gën koo yaatal rek. Loolee sëriñ Cheikh jëm waxoon dana gën a yaatu, wallahi dana gën a yaatu nii. Bu ngeen dellusee fii da ngeen xam ni dana gën a yaatu nii. Li ngeen di taxawee liggéey bi si màggal geek muy 17 safar ak si gàmmu gaak tabaski ak lépp wax nañ ko sëriñ bi, te taxawaay boobee lépp sëriñ bi xam na ko, te lépp sëriñ bi nangul na leen ko. Kon nag booleeg addi yi nga xam ne da ngeen koy dajale, xam ne yoon wi moom loolu rek la laaj, mooy jëf rek moom la laaj. Wax moom fu mu taxaw ab diir, bu jëf ñëwee dëggal ko mbaa mu toxal ko rek. Yéen nag li ngeen di wax seeni jëf dëggal na ko, te sëriñ bi xam na loola. Sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal kattan ak doole biir ak jubuti. Na ngeen fi yàgg, na ngeen wér, na ngeen am xéewal yu ne gàññi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Na ngeen jekku ndigalu sëriñ bi nu ngeen ko bëggee. Sëriñ bi ñaan na ko, sëriñ bi yéene na ko, sëriñ bi sàkku na ko si maamam, te lu mu fa sàkku dana ko am. Kon nag ñun ñëpp na suñuy xel dal te suñuy xel sedd, nu xam ne liñ doon jëf sëñ bi nangul nañu ko, nu tàmbaliwaat rek jëmaat fu sore sore sore. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Waaw, dafa baaxoo lim moom, dafa baaxoo boo limee rek léeg-léeg doo ko fàtte, waaye da nga dul matal. Waa Kër Masaar ak ginnaaw ak waa ginnaaw raay, sëriñ bi lim na leen. Dafa mel ne sëñ Cheikh boo tuddoon kenn rek si mbooloo mii, ñii di jëf te Yàlla rek tax ak jëmmi Cheikh Ibra Fall, boo tuddoon kenn rek rek doy na sëkk. Ku dëggal rek da nga gis sa bopp si loolee. Wallaahi li asim, barke maam Cheikh Ibra Fall, kenn rek doy na. Te ñii seen jëf, kenn ku si bëgg la ngay joxe sa loxom di joor, sa loxob càmmoñ yëg ko amul, ndax Cheikh Ibra Fall dong nga tax nuy jëf. Kon nag kenn ku ne na nga si gis sa bopp, xam ne jëf ji ku si tàbbi ku ne xam ne Yàlla xam na, yonent bi xam ne, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall mi ngeen ko jëfal xam na ko. Du dëgg? Waaw, kon nag kennal Cheikh Ibra Fall rek. Waaw, sa kanam rek. Kon nu tàllal sëriñ bi ñaan. Amin, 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 barke Cheikh Ibra Fall. Amin, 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 amin Fall, amin Fall, raayoo leen. Jaageen jëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Dajal leen nuyoo yi, nuyoo yi, dajal leen, dajal leen nuyoo yi.
Nañ ko dajale, Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa fédération Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ baa ngi leen nuyu, kenn ku ci ne ci turam ak santam, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci teewaay bi ak ci jëf ji ak ci melo yi ak ci baat bi nga xam ne moom ngeen doon tudd, muy baat bi nga xam ne nii moo gën lépp lu waay di tudd, te ku ko weddi perte, te ku ko saxal ci xolam te di ko teewal, di ko teewal ci xolam. Dana tonawu te dajeeg benn nëx nëx. Loolu nag képp koo xam da nga koo saxoo te ànd ko melo wi ñu wax, melo wi suñ bëgg ku ko mel, xel dana dal ci yow bu baax a baax a baax, njort yi dana rafet ci yow bu baax a baax a baax. Te ci loolu ngeen ne, sëriñ bi ba leen xamee ba nëgëni ci loolu ngeen nekk, ndax fii yàgg ngeen ñëw di ko fi fekk. Yàlla na saa borom yàggal ko bu baax a baax, ngeen yàgg koo ñëw di ko fi fekk, ndax fekk ngeen ko fi ci kenn nit, fekk ngeen ko ci ñaari nit, ba ñett nit, ba ci nii mu toll nii. Mais ni ñaanal bu baax suñu borom dolli ko bu baax a baax a baax, ndax dolli ko moom kat Seen njariñ la, waaye ñëpp xam nañ ni njariñ la ci yoon wi tamit, ndax ginnaaw mbooloo moom ginnaaw yërmande la, te sama borom moom la digle. Kon képp kuy liggéeyal Seera Faal, boo ko jëmalee ci ak bennoo, fas yéenee takk mbooloo mépp ci wenn say, loolu ñëpp nga xam nañ ni maanaam yow mi koy def sa njariñ la, waaye njariñul yoon wi la tamit. Ndax ku gis seen jëf jee ngeen yóbbu ci Sëñ Amdi moom Sëñ Moodu Mbenda, kenn ku ci ne mënoon na koo yëkkatil boppam, yóbbul boppam aw ñaar fukkam wala juróomam wala téeméeram, du tee sëriñ bi nangul ko. Waaye kenn ku ne xam na ne nii nga ko takkee ba mu di lim ngeen yit ko sëriñ bi, sëriñ bi noonu la ko bëgg, te ci la xolam di gën a sedd bu ngeen ko doon def benn ak ñaar ak ñett. Kon fu waay mën a ne te bokk ci lii, na góorgóorlu bu baax te jëme ko kanam, gën koo fonk bu baax a baax a baax. Loolu daal mooy li sëriñ bi digle ginnaaw bi ñu leen santee gërëm leen, ndax sëriñ bi moom yàgg ngeen a ñëw fi moom, te ba fi magam ju baax yi di nekk Sëriñ Cheikh Fall jëm ngeen fi dala jaar di fi waaje fii di dem ci sëriñ ba, bu ngeen jógee fa sëriñ bi tamit agsiwaat fi moom fii. Te loolee mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax loolee kat dul tuuti, ndax wax naa leen ko fii, liggéey sab liggéey ba mat nga sonn ci lu ne nga daj ko ci, ndax ñun ñi di ànd ak yéen am na ci loo xam nan li mbokk taalibe yi daj ci liggéey bi daje. Kon ku ngeen ci boole rek ngeen ko bëgg a dimbali, waaye bu ngeen ñëwee ba ci ku mel ni kii di ko seeral di waaje fi moom it, dañuy am xel mu dal ci ne yéen kat am ngeen ndimbal bu baax a baax. Kon yàlla na ndimbal yokk bu baax a baax. Ñun nag moom mi ngi leen sant bu baax a baax, bu leen santee rek ñun sant nañ leen, ndax ñun dañuy doon ay jëmm yu xeebu, mënuñu, xamuñu kenn ku dul Seera Faal. Waxoon naa leen ko keroog ngeen jël ñu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha
Mën nañoo àgg dal.
Yàgg fi lool Fall.
Ñëpp a ngi lay ñaanal.
Fall, yow yàgg fi lool te ànd ak wér.
Murid yëpp ko ëmb ci seen xol. Moom daal la koy ak seen xol seen guy ci sa jëmm ji. Waaw, di dégg sa jëmm ji bu baax la. Suñu diggante suñu taalibe, suñu bët di ci tegg ci yow rek. Ndax ñu ciy gis lu sori. Waaw, ñu ngi lay ñaan yàgg fi lool te wér.
Waaw.
Yàlla ko bokk rek. Amiin. Rek ne ci li ñu bëgg rek. Lépp lu mu bëgg rek nañ ko bëgg. Lu mu bëgg rek nañ ko bëgg ko rek. Moom lu baax rek la bëgg. Loolu mu bëgg rek moom la ñu bëgg. Jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.